Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashaabihi ajmain wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Ñu sant Borom bi tabaraka wa taala ci xéwalam yu bari yi nga xam ne mënuñu koy compte ba matale ko ci takk ab lim, kon wér na ne duñ ko mën a matale ci ak cant. Waaye nag yërmande Yàlla dafa yegg ci lépp lu génn suñu man-man tegul ñu ko. Moo tax li gën a rëy, gën a fare kaw gannaaw ngëm Yàlla, muy ak ragal Yàlla. Yàlla dafa ne ragal leen Yàlla seen kemtalaayul kàttan. Kemtalaayul kàttan nag mooy nga def li nga mën yépp. Kon cant gi itam nañu sant Yàlla ci suñu kemtalaay kàttan. Bokk na ci li dëggal suñu cant Yàlla subhaanahu wa taala, ñu gis ay xéwalam yi nga xam ne xéwali diina la, lu ëpp lu ñuy gis ay xéwalam ci xéwali àdduna. Ànd ak ñaari xéwal yépp nag lañu war a boole sant, moom lañu war a gis ak rëyam. Xéwali diina yooyu, xéwalu weeru koor wi daf ci bokk. Weeru koor xéwal la gu rëy a rëy rëy gu Yàlla subhaanahu wa taala baaxee xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, defal leen ci itam ay ak woyofal. Def na ci ay woyofal yu bari yu xam ne xeet ya ñu jiitu amuñ ko woon. Xam ngeen ne xeet ya ñu jiitu bokkoon na ci seen diisu koor ne képp ku dog boo xasee nelaw jeex na, dootoo lekkati. Am na ci sax ñu xam ne seen diisu koor yegg na ci ne bu ñu wooree du ñu wax, bu ñu wooree du ñu wax. Yaakaar naa ne jàng ngeen ko ci sootu Maryam. Sayyidatuna Maryam bi mu juree doomam gàddu ko, dañ ko ne boo demee nit ñi buñ la jéemee wax dara lu mën a doon, na nga leen wax ne inni nazartu lirrahmani sawma falan ukallima al yawma insiya. Ah, man dama niséral borom yërmande ji ab koor, kon duma wax ak mbindeef. Gis ngeen koor kon gënoon naa diis lii. Xam ngeen ne ci njëlbeenu lislaam sax noonu la demee woon. Maanaam bi Yàlla di soog a farataal koor ci xeet wi, booba nit ki mu ngi sañ a lekk fi jant soxee ak fa muy nelawee. Waaye bu xasee nelaw, même bu lekkul woon, bu yeewuwaatee ci guddi gi sañu la lekkati. Bu yeewuwaatee ci guddi gi du sañ a lekk, day continuer noonu koor. Alhamdulilah, gis ngeen woyofal gi ñu ci Yàlla subhanahu wa taala defal, ne nañuy lekk nañuy naan ba keroog fajar di xar. Loolu yërmande Yàlla la. Waaye nag mu kii koor dafa am ab àndandoor bu xam ne moom ba aljana duñu teqale ko. Àndandoor boobu kan la? Ah, alquran. Ar ramadan wal quran ñaari àndandoor lañu yu xam ne dañuy ànd ak waa ji leen taxawee ba ëllëg ca kanam layoo ba ca kanam Yàlla subhanahu wa taala sax ñoom ñaar dañuy taxaw. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na koor ak Qur'an dañuy ñëw taxaw ci kanam borom bi subhanahu wa taala ne ay borom bi, koor mooy wax mu ne ay borom bi, sa jaam bi man maa ko yàqaloon lekkam ak naanam ak bànneexam, kon Yàlla na nga ñu tin, na nga ma tin ci moom, dugal ko ci sa yërmande, bañ ko dugal safara. Alquran moom it mu taxaw mu ne yow sama borom, ah sa jaam bii de man maa ko yàqaloon noflaayam ak nelawam ci guddi ndax jàng gi ma doon jàng.
Yàlla kon tin ma ci mu dem aljana bañ a dem safara. Yàlla mu ne yow koor, yow alquran, ànd leen ak seen waay dem aljana. Gis ngeen kon dooyoon na rek ñu xam àndandooru koor ak alquran. Keroog ba Yàlla ne shahru ramadan allazi unzila fihi alquran, ci weeru koor lañu wàccee alquran. Su fekkee weeru koor moom daan na am lu jiitu Yàlla wàccee alquran ci suñu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam itam, alquran moom mu ngi soog a ñëw ci suñu yonent Yàlla Muhammad, waaye mu ngi ñëw ci weeru koor. Depuis booba nag lañu ànd ñoom ñaar te duñu teqale ko ba aljana. Kon képp ku xam ne yaa ngi taxaw ci weeru koor, war nga yëg ne war nga àndale waale weeru koor ak alquran, war nga àndale waale weeru koor ak alquran, ndax ñaari àndandoor yu du teqaloo lañu, yu du teqale koo lañu. Kon rikk waaye bu leen teqale, yow itam na nga leen boole. Njàngum alquran li ci yiw Yàlla subhanahu wa taala dong moo ko xam. Rahmatullah. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xabaare nañu lu wane ne kenn ci ñiy jàng alquran du perte, ndax nee na walladi yaqra'u alquran wa huwa mahirun bihi maa safarati kirami barara, walladi yaqra'u alquran wa yatata'ta'u fihi wa huwa alayhi shaaq lahu ajran. Kan mooy perte? Mu ne kii jàng alquran fekk ku ko jekku lool la, mokkal ko, rafetal njàngin wa ak tariga. Yonent bi ne kooku yawmal qiyaama moo malaaka yii yenu waxyu gi da ko yóbbu ca yonent ya, ñoom lay bokkat place ëllëg yawmal qiyaama. Waa ji ne ah man de man xam naa kon man duma am dara ndax manuma loolu. Yonent bi ne déet, ki nga xam ne dafay jàng alquran di ci nat nati di ijjee ka boole mu jëfee ci moom xa xaala xa xaala, kooku yonent bi ne moom am na ñaari tiyaabo. Lu tax? Am na tiyaabo njàng gi mu jàng li mu jàng, waaye am na tiyaabooy coono gi nga xam ne itam jànkoo na ko ak njàng alquran bi. Jàng alquran danañu jural mbir mu rëy rëy rëy. Mooy lan? Mooy tibb ay tiyaabo ci diir bu gàtt nga am ca lu bari. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp ku jàng benn xarf ci téere Yàlla bi di alquran, Yàlla dana la ko bindal yiw, te yiw woowu daf koy ful ba mu nekk fukki yiw. Yonent bi ne waxuma alif laam miim muy benn xaraf de, déedéet, alif benn xaraf la, laam benn xaraf la, miim benn xaraf la. Maanaam borom wax bismillahi rahmaani rahim moo ne bismi rek baa ak siin ak miim am nga fanweeri yiw. Kon ku nekk am nga buntu fàggu tiyaabo ju bare bari ci njàngum alquran. Waaye nag fi ñuy jeexale mu am solo lool, ñu bar ko bàyyi xel, di nafar li ñu mokkal, lu ñu mokkalagul ñu continuer di ko jàng ngir mokkal ko mu gën a bari. Mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ëllëg yawmal qiyaama ki nga xam ne jàng na dara ci alquran dañ ko naan aljana ngoog, escalier yaa ngoog, yéegal ngay tari comme na nga doon jàngee ci àdduna. Sa guddaayu étage mu ngi yem ci fi nga mujj a jàng, aaya bi nga mujj a jàng, sa guddaayu kër foofu la toll. Kon boo tàmbalee di yéeg rek di jàng, kër gaa ngi dem, kër gaa ngi dem ba li nga mujj a tari foofu la sa kër yem ci aljana. Loolu na nga déggaale ci njàng bu rafet, ndax ki nga xam ne dafa alhamdulillahi rabbil alamin rahmaani rahim maliki yawmi diin iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin ihdinas siraatal mustaqiim siraatal laziina an'amta alayhim ghayril maghduubi alayhim waladdaalliin, foofu la këram di yem. Ah, waaye ki nga xam ne day jànge ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan jàngee, te yonent bi kaana yaqifu inda ra'si kulli aaya, yonent bi bopp aaya bu nekk daf ca daan taxaw buy jànge alquran. Ku jàngee noonu même buñ bokkee luñ mokkal, ki borom njàngin wi dëppoog yonent bi moom mooy gën a gudd kër, mooy gën a gudd ab étage. Yal na Yàlla boole ci waa alquran ci àdduna, boole ñu ci waa alquran ci bàmmeel, boole ñu ci waa alquran ëllëg yawmal qiyaama. Wa sallallahu wa sallam wa baraka nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.